Mag ñu baax ñi. Sénégal ñàkk nañu rëy. Sànq gis nga témoignage yi nga xamante ne ni Mansour wax na ko, ak ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Mbow. Donc ñun dañ fi nekk, mais ñun ñëpp dañuy dem. Donc ñoom ñu ñuy jiitu, dañ leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Te wax dëgg Yàlla, ñun ñu fi des tamit nañ defaraat suñu toogaay te xam ni tamit ñoom foofu ñu nekk noonu ñu ngi ci këru dëgg ga. Ñun ñu fi des tamit nañ defaraat suñu toogaay. Ndax tamit bu ñuy dem, ñu dem ci anam yu rafet, te bu ñu demee tamit duñu fa fekk loo xamante ne ni dañuy rus suñu kanam borom.
Amin, amin. Ñu woy ba tey ci xibaar yi nag, wax ci jàngoroy coronavirus. Bilan bi gën a diis bi fi mbas mi duggee ak léegi ci ñu ñàkk seen bakkan, tey lañu ko am, lu tollook 31 doomu aadama. Kon ñoom ñoo moom la fi mbas mi jëlee. Service de réanimation yi fees dell itam, lu tollook 60 doomu aadama ak juróom benn ñoom ñooy ay cas grave ci lu tollook kon 15,200 ñoo xamante ne ñu ngi nekk di leen di faj ci jamono ji. Lenn daal lañu ci mën a jàpp lu baax moo di kon ni ñu faj ba ñu wér péng ci bésu tay bi, ñoom ñoo ëpp cas yu yees yi. Ñu ond ceeg Simon Faye.
Lim bu ñu toll ci benn fan, Sénégal ñàkk ci bakkan yu bëri bi ñu duggee ci mbas mi ba léegi mosuñu ko am. Ayu bés ci ginnaaw, keroog alarba 4 fan ci weeru août, waa kër docteur xayma woon 29 bakkan yu rot ndax mbasub Covid 19. Talaata ji ñu toll ci 31, muy lim bi gën a rëy bu ñu sukkandikoo ci chiffre officiel yi. Mboole seen Sénégal toll ci 1526 bakkan yu rot ci 17 weer réew mi di xeex mbas mi ba léegi. Variant delta bi ak gaaw a wàllante gi mu àndal indi na njàkkare ndax Sowétas mi ngi fees ba léegi. 66 nit amee cas grave ñu ngi réanimation ci jamono ji. Fekk na tam cas communautaire yi wàññeekuwul, 316 lañ ci am ci bés bi ci 336 malade yi nga xam ne ñoo yeewoo mbas mi diggante Dakar ak diiwaan yi. Li dalal xel yi te ñu nemee ko ci bés bi moo di ñi ñu faj ba ñu wér ñoo ëpp malade yu bees yi. Ñi ñu faj ba ñu wér toll ci 495. Waaye bu ñu xoolee cas yi des, waa kër docteur di leen toppatoo te ñu toll ci 10,000 tegal 255, xamaguñu kañ lay Sénégal di war a mën a génn ci lii.
Ñu des ba tey ci tolluwaayu jàngoroy coronavirus bi. Autorité yi nekk ci wetu jëwriñ bi ñu dénk wàllu wérgu yaram ak action sociale daal di jukki ni ki tey ci suba wax ci vaccination bi nga xamante ne dafa obligatoire wala lu ñu digle la ci jigéen ñi wala lool, rawatina itam ñi nga xamante ne ay drépanocytaire lañu. Waaye nag vaccination boobule dafa am yu ko tënk, rawatina ñi nga xamante ne kon dañoo am cancer. Loolee kon le docteur Fatou Samb daal di xamle, mu di hématologue, muy sàkku ci askan wi ñu topp yooyu le digle. Ñu déglu ko.
Un cancer de manière générale wala cancer u deret, lu mu ci mën a am mooy dañ leen di ñaax ngeen dem ñàkku ji, parce que ñaari population yi seeni défense dafa wàcc. Dafa wàcc ndax cancer bi, dafa wàcc ndax traitement chimiothérapie yi ñuy def. Traitement yooyee tax na ba bu ñu leen di vacciner, dañu préférer vacciner leen avant ñuy engagé wu ci chimiothérapie, wala après ñu pare seen chimiothérapie, wala entre deux cures de chimiothérapie, c'est-à-dire à 2 semaines après seen cure de chimiothérapie. Les vaccinations chez les drépanocytaires, il faudra également la faire chez les femmes drépanocytaires enceintes. Cette vaccination, elle est
Ñu wax ci automédication, ñiy dem jënd ay garab yoo xamante ne benn docteur digalu leen ko. Li ni mel nag doon na lu ñuy aaye ci jamono ji nga xamante ne ñetteelu vague bi mu ngi lor ñu baree bari. Ñuy nemmeeku sax ay ordonnance yu ñuy fësal ci réseaux sociaux yi, ñu ci nekk di ko partagé. Li ni mel nag ab artu la tukkee ci directrice de la pharmacie nationale d'approvisionnement, mu di docteur Annette Seck Ndiaye, miy fàttali sax nit ñi amee jàngoroy coronavirus, bu ñu demee ci structure publique yi duñu fay dara. Ñu déglu ko.
Internet bi may wax askanu Sénégal ñu moytu bu baax a baax a baax, ndax test yooyu dafa am ñoo xam ne ñoo koy war a utiliser te ay béréb yoo xam ne foofu rek lañ ko war a jëlee. Ñu moytu nag automédication bi, ndax gis nañu itam ci réseaux sociaux yi, wax dëgg Yàlla, ñuy joxe ay conseils thérapeutiques yoo xam ne mën na doon loo xam ne dana indi
Mansour, ñi ñàkk seen bakkan daanaka ayu bés bu nekk ñu am record.
Waaw, quand même métti na tey parce que battre nañu record bi, fi ñu egg mosuñu faa yegg. Mais li xew tey man dal na sama xel. Parce que à chaque fois ci première vague, deuxième vague, bu loolu commencé am rek mooy wopp jaa ngi dellu gannaaw. Donc nit ñi faaw ñu gën redoubler effort. Loolu mooy ñiy tane di génn, bu ñu ëppee ñi muy dal mooy muy dellu gannaaw. Day loolu mooy commencé wàcce chiffre bi. Donc nit ñi nañu gën a yokkaat pas-pas bi ci respecter mesures barrières yi. Li am tey bu amee suba am ginnaaw suba, Chiffre bi dafay commencer wàññeeku. Mais fii ak ñi muy dal par jour mu ngi ëpp ñiy tane di génn. Loolu muy tiitalaate. Donc record bi metti na, ñi faatu tey muy 31. Mais li am itam, bu dakkul, wopp ji dana dellu gannaaw. Donc na ñu continuer ci loolu.
Ndeye Dimet, muy vague boo xamante ni itam dafa sonal ndaw yi bu baax a baax, ñu gis ci même ay tout tànk yoo xam ne bàyyiwu leen.
Effectivement, parce que bu ñu dégloo autorité sanitaire yi, ku ci mel ni Xemes, li mu wax dafa doy waar, parce que ñu ngi wax ni benn hôpital am na fa ñeenti xale yoo xamante ne ni génn nañ ci àddina. Donc tey jii nii mbas mi delta bi bàyyiwul xale, bàyyiwul mag. Te tamit ñu ngi doon wax les femmes enceintes. Bëgguma anticiper peut-être ce conducteur. Mais tey dafa am sax ak jaaxle ba nit ñi dañu samp laaj. Tey le journal Le Quotidien wax na ni nga xamante ne ni noonu la OMS maintenir le flou sur la vaccination des femmes enceintes ak les femmes allaitantes. Donte nag am na association des gynécologues et obstétriciens yoo xam ne ñoom tamit génn nañu ab circulaire ngir wax ni ñoom dañu war a ñàkku, préciser tamit ni ci 3 weeru njëkk yi buñ conseil wuñ la ñu jël vaccin. Xanaa kay na leen seen gynécologue yi di gunge. Donc mu am lu bari loo xamante ne tey jii ci feebar bi comprendre ñu ko, ñi ñu yaakaar ni aussi muy Occident fa la ñu yaakaar ni solution fa lay génne aussi comprendre guñu ko. Man dama jàpp ni rek lii nga xamante ne ni mooy lu wér te kenn mënu ko dindi mooy nañu continuer di respecter les mesures barrières.
Abdoulaye Mbow, ñu gis ni tiitange bi egg na foo xam ne nit yi dañuy photo ay ordonnance ñu koy paasante ci réseaux sociaux yi.
Waaw, réseaux sociaux yi defe naa ni mooy beneen forme de virus bi. Réseaux sociaux yi moom delta la carrément, et parce que itam dafay jaar ci flux d'information te suy bari dafay nekk fake news wala mu nekk intox wala mu infox, dafay jéggi dayoo. Da ngay gis nit ku feebar dem ñu bindal ko ordonnance, mu photo ko, moom mu jël ordonnance boobu mu tane, jël ordonnance bi photo ko, jàpp ni keneen tamit bu dee loolu dal na ko, defe naa ni mun na ko jël, alors que demeewut noonu. Moom docteur moo ko digal, bindal ko li nga xam ne moo di garab gi. Donc automédication moom ku nekk na ko moytu. Defe naa ni kër docteur ngay dem mu seet la, saytu la, moom si boppam mooy xool xam lan moo baax si yow, mu daal la koy bindal. Gis nga lay faj Mansour bu amee migraine, amaan na fajul Ndey Dimet Ndaw bu amee migraine, parce que itam nit yi bokkuñu. Donc nañuy def très attention par rapport ak la prise des médicaments, surtout que am na ay garab yoo xam ne mun nga ko jël fekk na yow da nga kaa allergique, nga jël ko mu jural la loraange. Def naa ni ku nekk rek na dem kër docteur mu wax la lan nga war a def. Def naa ni mu ëpp solo.
Ci mbas mi la ñuy des ba tey, Abdoulaye Mbow, wutali diwaanu Kolda, foofulee ca centre de traitement épidémie jafe-jafe amagu fa, ndaxte lu tolloo ko 6 doomu aadama képp ñoom la ñu fa interné, te ñoom am nañu lu tolloo ko 25 lal ak juróom. Ñetteelu vague bi le nag teewul am nañu mu fa lor foofule, ndax gën kaa néew lu tolloog 5 doomu aadama ñàkk nañu ci seen bakkan. Ndaw yi itam sonal na leen bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci directeur bu hôpital régional bu Kolda, sekkoon na ab waxtaan ak Pape Kadjeli Badji.
Mu am 25 lal te ñaar.